Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu nahwa taazi ibai wa ala ali wa sahbi wa muhibbi zintimai. Muddatul mulku dawaman la taraza tantihai. Inna xatmal anbiyai fa qarsal anbiyai sayyiduna Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Alhamdulillah, gannaaw bañ sante Yàlla, di julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di gërëm Maulana Cheikh Ahmed Tidiane, di gërëm Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu alxalifa Cheikh Mahi Ibrahim Niass, di nuyu imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, di nuyu représentant xalifa bi fii si Dakar di Cheikh Mouhamadul Amin Baba Lamine Niass Ibrahim Niass. Mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy suivre ci Fayda Tidianiya, ñoo ngi ci seen émission ziara. Tey nag ñu seet si koo xamante ni duñ ko naatable, ñu koy wax Tubaay, nekk borom xam-xam, nekk koo xamante ni am mbégte ak kontaan di ko dalal ci sunu émission ziara, ndaxte borom xam-xam la, te buy wax ci Maulana Cheikh Ibrahim xol yëpp dinañ taataan te dinañ doyal. Tey ñu ñëw ak moom ci émission ziara bi, fas yéene ko tàllal suñu micro waxtaan ak moom. Ku nekk nag xam ne bés bu màgg mu ngi ñëw si, mooy bésu Tayba. Ñu fas yéene wax tamit waxtaan ak moom ci loolu noonu. Xam naa dañ koy bàyyi mu présenté wuñu cheikh bi, nga xam ne da ngay dugg ci waxtaan, wax ñu tamit fi nga cosaanoo, wax ñu tamit fi nga jaar ci jàng, ñu tënk ko. Xam naa temps bi moo ñu dul may loolu noonu, ñu doog a avant ci sunu émission. Bismillah.
Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqiya illa billah wala hawla wala quwwata illa billah. Salawatullahi wa salaamuhu ala xayri xalqillah sayyidina Muhammadin mazhari zatillah wa ala alihi wa ashaabihi wa ansaarihi ila Allah, xaasatan as-siddiqi al akbar wal faaruqi wa zin nuurayni wa baabi madinati al ilmi wa radiyallahu an sibtihi wa waarisi asraari mumiddi al aqtaabi wal awliyaai wal aarifina wa mustanadi al akaabiri wa sulahaai wa siddiqina wal budalaa'i mawlaay Ahmad ibn Muhammadin at-Tijaani al-ghaa'il fa inna al aarifina rufi'a an qulubihim hijaabul kawni fa aynu xadrat al qudsiyata muaynatan laa an xabarin ka xariqil bahri laa yaxtaaju an yuxbiru ahadun anhu. Wa radiyallahu an waarisi sirrihima alcheikhu bi jamii maratibihi wa lisaani waqtihi wa nuuri samaanihi wa nasiji wahdihi maallu nasrullahi min xalqi albaabul maftuux li kulli man yuridu alwuluja li xadrat qudsi faridu dahri fi lilmi wa diini ani aba ishaq quratu dahri saaqi rijaali bi kuusil arfaani ma huwa ila huwa saabi waxtihi wa ala yadihi faydatu tijaani mawlana cheikh al islam Alaaji Ibrahima Niass bun Alaaji Abdullah Tijaani bun Seyd Muhammad bun Mademba bun Seyd Muhammad bun Mademba bun Bikri bun Mahamadul Amin bun Samba bun Rida ridwanullahi taala alayhim ajmain. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu àddina bi yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi suivre Fayda Tijaani, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di la teg ci wàccuwaay bi la Yàlla wàcc. Kenn ku nekk nag ku mën a doo rek, ñu ngi koy wàcce wàccuwaay bi ko Yàlla wàcc. Ñu ngi nuyu ëwwalan mooy suñ xalifa, mooy xaadimul umma Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass. Ñu ngi koy nuyu bu baax, nga xam ne xaadimul umma bi du wax rek, da ko jëfee. Jëriñ na àdduna bi yëpp ci xam-xamam, ci jikkoom, ci jëfam, ci léppam. Ku nooy, ku yaatu gannaaw, ku mën a wuuf njaboot. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko teg ci sées bi ko Yàlla teg. Ñu ngi koy wàcc wàccuwaayam, di ko xormaal bu baax a baax, di ko xoolee bëti baayam. Ñu ngi nuyu imaamul akbar muy imaam Cheikh Tidiane Alioune Cissé, nga xam ne mooy imaamu jumaa ji ci Medina Baye. Dëgg-dëgg loolu nekkul lu ndaw. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax baax, di ko wàcc wàccuwaayam. Ñu ngi nuyu naat rasmi muy Mahamadul Mahi Alioune Cissé, nga xam ne mooy porte-parole xadara bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wàcc wàccuwaayam. Ñu ngi gis liggéeyam ci àddina bi yëpp. Ñu ngi nuyu seen représentant fii ci Dakar muy Mahamadul Amin, nga xam ne Uyoo na tur bi. Mahamadul Amin mooy ku ñu wóolu ki. Wóolu gi ñu ko wóolu ak Yàlla wóolu gi mu ko wóolu, yonent Yàlla man wóolu gi mu ko wóolu, Cheikh Tidiane wóolu gi mu ko wóolu, Baye wóolu gi mu ko wóolu. Moo tax xalifa bu ñëw wóolu ko, ne ko yow yaa ñu doy ci Dakar, wuutu ñu fi. Ñu ngi koy ndokkeel baax, di ko ñaanal wér, di ko ñaan Yàlla yàgg fi bu baax a baax. Ñu ngi nuyu suñ buntu ci fayda bi muy Mawlaaya Mawlana Sang Barham, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel, di ko wàcc wàcc waayam. Ci gàttal, ñu ngi lay nuyu bu baax, Seyd Badara, di la ndokkeel bu baax a baax, di leen masawu coono ci déplacement bi, parce que xam nañ ne liggéey la Yàlla yombut. Waaye nag Baye radiyallaahu anhu daf ñu jàngaloon ne dof yi ñaar lañ. Képp kuy def lu baax, yaakaar na lu bon ngay fay ko, bu ñu lim dof yi nañ commencé si yow. Te lii ngeen di def, bugg leen ci dara, moo leen pour jaam ñi jariñu kese. Kon dëgg-dëgg, lu baax moom, ku koy def lu baax rek lay fay ko. Ku def lu bon di yaakaar ne lu bon lu baax ngay fay ko, bu ñu lim dof yi nañ commencé si yow. Dégg nga? Kon ñu ngi leen ndokkeel bu baax, yow ak sa Seydou Nourou, ndeysaan, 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 Nuuru leer gi.
Seydou Nourou.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, moo tax moom moo yor leer gi, mooy leeral. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di leen ndokkeel, Seydou Badara, di leen wàcc seen wàccuwaay, di nuyu képp kiy seetaan Fayda Tijaani. Ñu ngi wax rek ci gàttal, ñun amuñ solo, da jërutoon sax ñuy présenté. Benn jaam bu xeebu lañ, boo xam ne ñu ngi tudd Mouhamed Niang. Ñi gën ñoo siiwee ci tout Baay. Mooy cun lépp dañ ko jox Baay. Suñ dund ak suñ dee ak suñ dekk ak képp kuñ gis tamit effacé na la ci Baay. Waaw, lépp luñ gis tamit effacé nañ ko ci Baay. Waaw, kon ci gàttal, jàng ñu ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Afia. Afia mu ngi nekk ci gannaaw Kaolack, gannaaw Njeejeen. Foofu lañ dëkk, foofu la suñ papa dëkk, foofu la suñ yaay dëkk. Mais nag foofu lañ jàngee, commencé, suñ papa moo ñu dalal Alxuraan. Ñu jógee fa dem Misra diini. Fa lañ jàngee Alxuraan ba wàcc. Ñu wàññeekuwaat ñëw fi ñu commencé woon, muy Afe. Ci loxol ku ñuy wax Mouhamed Ndiaye, si moom lañ mottalee Alxuraan. Gannaawam dal nañ fa ay téere xam-xam ci Alaaji Ibrahima, mu jàngal téere xam-xam yi ba lawal. Jàng nañ fa arab tamit, jàng fa tuuti français 2 at. Jàng nañ fa arab ba am fa sahaada ibtidaaya. Door fa jugee laxas dem Ndar. Jàng nañ fa lépp luy nit ñi jàng ci wàllu naxu, ci wàllu loxo, wàllu fiq yëpp ñu ci war a jàng, miraas ak mantiq ak bayaan ak usul, ba def tafsir ba pare. Foofu lañ jëlee woon tarbiya tamit ci ku ñuy wax Mouhamed Fall, muqaddam Cheikh Xayr la, ñu ngi koy nuyu au passage. Biñ tarbiya ci moom ba doxal ñi ba fi mu yem. Gannaaw gi biñ ñëwee suñ ruuxu yëg ne am na lu ndoll, am na soxla na ndollal, am na yitte bu mu xam ne suu gi mar na Yàlla. Leer na ne moom bàyyi lim indi soxla na lu ëpp lool. Yàlla boole ñi ak jëmm ji ñuy wax Mawlaaya Mawlana Sang Barxaamu, ñu ngi ci gannaawam di nàmp, moo ñu yar, moo ñu teete, moo ñu ñemeloo, moo ñu dëgërloo, moo ñuy gunge, moo ñuy dolli si zaahir ak si baatin yëpp. Ñu ngi mën nañ ko tënk foofu comme temps bi du ñun, mais ki ñu tax a jóg ko moo ñu coiffé ñun ñëpp, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Kon dëgg-dëgg ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp, jullit ñëpp ñu ngi leen di nuyu, même ñu dul jullit sax ñu leen nuyu. Ñu ngi nuyu jaam Yàlla yëpp. Bàyyi radiyallaahu anhu daf ñu jàngal ci téere bi mu njëkk a bind ne fa inna dal xalqa ibadullahi fala tadur aqi ibadallahi fa lasta tarda man yaduru abdaka wa in aza fa taqiyan rabbaka. Mu ne mbindeef yi jaboot Yàlla lañ. Mu ne kon nag yow sama mbokk, bu lor njaboot Yàlla yi. Mu ne boo newoon sa kër rek doo bëgg ko lor sa njaboot. Mu ne kon donte kon ñaawal na sax, yow ragalal sa borom ci moom rek. Kon même ñu du jullit ñu ngi leen nuyu, ñu ngi nuyu jullit ñi, ñu ngi nuyu tijaan yi, ñu ngi nuyu taaliba yi fu ñu mën a nekk, ñu ngi nuyu muqaddam baay, taaliba yi, ñu ngi nuyu ñëpp, wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, mbokk yi nga xamante ni ñu ngi seetaan Fayda Tijaaniya, ñu ngi am mbégte ak contentement ba tey di leen fàttali ne ñu ngi dalal sunu sëriñ Mouhamed Niang, di Cheikh Toubaay, ñëpp xamee ko si tur boobu noonu. Kon xam naa dañuy dugg ak moom ci cheikh bi. Ñu ngi jub si gàmmu Tayba. Waaw, jub si gàmmu Tayba di bés bu màgg, di bés boo xamante ni si la Maolana Cheikh Ibrahim Niass daal di juddu. Ñu fas yéene koo feetu ñun ñëpp, daal koy màggal. Ñu bëgg nga waxtaanal ñu si Tayba, waxtaanal ñu si Maolana Cheikh Ibrahim Niass, wax ñu tamit taalibe nan lay taxawee tamit ci gàmmu Tayba. Macha Allah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay nuyu Cheikh Badara beneen yoon. Di am kontaante beneen yoon sa laaj yi làmboon ak xam-xam. Ku dégg kii laaj laaj rek da nga xam ne kii am na shaw ci li muy laaj, am na ci mbëggeel, te itam am na ci xam-xam, te am na ci yëg-yëg. Ñi ngi jublu bés bu mag, bés boo xam ne ñun mooy suñ bëgg bés laay wax. Parce que Baye radiyallaahu anhu dafa waxoon ne bu weer yonentu feeñaan bu ne woon tël, mu ne hani an li Ibrahima laa hilaalu. Mu ne Ibrahima Niass Baye mu ngi ndokkeel Baye. Baye ngi ndokkeel Baye. Ñu ne ko li tax Baye di ndokkeel Baye? Mu ne parce que weer weeram la. Kon tamit taaliba bu nekk, képp kuy taalibaay, war nga wax ne hani an, kenn ku nekk war nga wax sa bopp, bu dee Tuubaay hani an li Tuubaay, bu dee Cheikh Badara hani an li Cheikh Badara. Kenn ku nekk rek waxal ne maa ngi ndokkeel sama bopp parce que sama weer feeñ na. Comme ni Baye weeru yonentu ba mu ne tel, mu ne hani an li Ibrahima laa hilaalu, hilaalum bada li naazirina jamaalu. Dégg nga, mu ne Ibrahima Niass mu ngi ndokkeel Ibrahima Niass, Baye ngi ndokkeel Baye parce que weeru Baye la.
Kon tamit kenn ku nekk, taalibe bu nekk rek, yëgal ne weer wi sa weer la, yëgal ne bés bii sa bés la, yëgal ne juddu gi sa juddu la. Comme ni Baay jëlee woon juddu yonent def ko juddum, jël weeru yonent def ko weeram, jël fan yonent def ko ay fanam, kenn ku nekk tamit fan yi def ko say fan, weer wi def ko sa weer, juddu gi def ko sa juddu. Ñun dëgg-dëgg ñun amuñ kattanu jote ci yonent, amuñu kattanu jote Cheikh Tidiane, amuñu kattanu jote ci Yàlla. Waaye ci Baay lañ jàpp mu yóbbu ñu ci yonent, yóbbu ñu Cheikh Tidiane, yóbbu ñu ci Yàlla. Te bu nekk bu ñu ñëwee ba toll ci dañ ci wax. Yaakaar naa bu ñu waxee bëree wax ci bés bi, danañ wax ci weer wi. Bu ñu waree wax ci weer wi tamit, danañ wax ci dëkk bi mu juddoo.
Dëgg la.
Kon ala kullin, ñi ngi kontaan bu baax ci bés bi ngeen ñëw laa wax. Ñi ngi kontaan tamit ci weer wi. Li kon l'essentiel mooy weer wi. L'essentiel mooy bés bi. Weer wi la Baay juddoon, bés bii la Baay juddoon. Bés bi alxames la juddoon.
Alxames, dëgg la.
Kon kontaan nañ ci bés bi. Kontaan nañ ci weer wi. Kontaan nañ tam ci heure bi, gannaaw takkusaan loon. Ñi julli takkusaan ba pare war a commencé émission bi. Kon kontaan nañ ci bés bi. Kontaan nañ ci weer wi. Kontaan nañ ci waxtu bi. Gannaaw takkusaan la juddoon de.
Wallaahi, dëgg la.
Gannaaw takkusaan la juddoon. Alxames la juddoon. Rajab la juddoon. Ngeen ñëw ba weeru rajab. Ngeen ñëw ne nañ def waxtaan ci Baay. Ñi waxtaan ci weeram. Ngeen bàyyi ba bésu alxames. Bés bi mu juddoon, ngeen nañ waxtaan ci Baay. Muy bés bi mu juddoon. Ngeen bàyyi ba gannaaw takkusaan. Nga ne nañ waxtaan ci Baay, muy heure bi mu juddoon. Dëgg-dëgg kon danañ kontaan ci waxtu bi. Kontaan ci bés bi. Kontaan ci weer wi. Weer wi, weer yu bëri ay fadail la. Yu bëri ay ngëneel. Weer wi rek mën nañ cee waxtaan bëri, bëri, bëri.
Dëgg la.
Waaye ala kullin, weer wi, weer wu bëri ngëneel la. Bés bi Baay judd ci weer wi tamit moo ëpp ngëneel ci bés, ci weer wi. Parce que lu wér, hadis boo xam ne suñ maam Aadama, qaala Aadamu alayhi salaam, ya rabbi, axbirni bi ahabbil awqaat ilayk wa ahabbil ayaami ilayk. Qaala ahabbul ayaami ilayya nisfu min ar-rajab. Yaa Aadama alayhi salaam dafa laaj Yàlla ne ko: Yàlla, dama bëgg nga waxtu ma, nga wax ma yan waxtu moo gën ci waxtu yi. Nga wax ma yan jour moo gën ci suur yi. Yàlla tontu ko ne ko: Aadam, mu ne ko, mu ne ahabbul ayaami ilayya nisfu min ar-rajab. Bis bi ma gënal ci bés yi mooy nisfu rajab. Baay ñëw ba nisfu rajab mu judd. Kon Baay juddoo na fa gën, fa gënal Yàlla. Ta ala kullin, ñun ñëpp jàng nañ si hadis bu wér. Yoon sallallahu wax na ne, Yàlla wax na ne, rajabu shahri wa saxbaanu zahri. Yonent Yàlla moo ne, yonent moo ne, inna rajaba shahrullahi. Rajab weeru Yàlla. Wa saxbaanu sahri, saxbaan sama weer la. Wa ramadaanu sahru ummati. Yonent bi ne, alaa, dama ne, inna rajaba shahrullahi. Dama ne, rajab weeru Yàlla la. Kon weeru Yàlla, waaye ci lu nit mën a xattan, waaye Yàlla ñëw ci di wane Yàlla. Ah, dëgg-dëgg loolu beneen dimension la, yegg si ñu taxu ñu jóg. Waaye li ñu soxla rek mooy suñ maam Aadama bi mu laajee Yàlla, ne ko dama bëgg waxtu yi gën ci waxtu yi nga wax ma ko. Nga wax ma bés yi gën ci bés yi. Yàlla bi mu koy tontu dana ko ahabul ayaami ilayya nisfu min ar-rajabi. Bés yi gën ci bés yi mooy nisfu rajab. Baay ñëw juddu nisfu rajab. Yàlla wax ne, Aadama, mu ne ko, mu ne fa man taqarraba ilayya bi nisfi rajabi. Képp koo xam ne daf ma sàkkoo jege-jegelu si nisfu rajab. Nisfu rajab, ñun ñëpp ñu bàyyi xel xarmal dem dëkk bi Baay juddu woon. Amul kenn xalaatut wax lu Yàlla gërëmut. Ci tudd Yàlla, ci waxtaane Yàlla, ci waxtaane feeñ Yàlla, ci waxtaane waaye Yàlla. Dëgg-dëgg bu Yàlla waxee ne képp ku ma sàkkoo jege-jegelu si nisfu rajab mooy lan? Mu ne bi sawmi wa salaati wa sadaqati, ci koor wala ci sarax wala ci julli. Mu ne fala yasaluni shay'an illa a'taytuhu. Du ma laaj dara lu dul jox naa ko. Lu ma laaj rek dama koy jox. Lu ma laaj rek dama koy jox. Lépp lu ma laaj rek dama koy jox. Fala yasaluni shay'an illa a'taytuhu. Wala staghfarani illa ghafartu lahu. Lépp bu ma jéggaloo dama koy jéggal. Dégg nga? Dégg nga? Dégg nga? Wala staghfarani illa ghafartu lahu. Bu ma jéggaloo, ma jéggal ko. Mu ne ko, yaa Aadamu, mu ne ko, yaa Aadamu, mu ne ko, man asbaha yawma nisfi min arrajabi saiman saakiran xaafisan li farjihi mutasaddiqan min maalihi lam yakun lahu xaajatu illa aljanna. Mu ne nisfu rajab képp ku ci xëy nga woor wala ngay tudd Yàlla. Te bés boo xam ne dañ ci tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla. Wala mu sàmm awraam, wala mu joxe ci alalam. Kenn ku ne da nga dagg sa paas dem. Boo demee da nga jox sëriñ bi hadiya, dégg nga? Mu ne kooku dara mënul dox digganteem ak aljana. Kon bés nisfu rajab mu ngi noonu. Doy na ci weer wi. Weer wi mooy suñ yonent yi, mooy yonent Yàlla Isa. Ñun comme ñun diine ju ñu nekk, suñu yonent mooy yonent Yàlla, mooy ndax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusul. Loolu la ko Yàlla wax ci Alxuraan. Waxal nañ ñu duñ tàqale benn digg, benn yonent ak suñu yonent. Kon ñun yonent yëpp lañ xormaal, yonent yëpp lañ jox gëdd. Ngir yonent bi ñu xam ne moom lay àndat moo coiffé mboolem yonent yi mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, si weer wii Marra Isa alayhi salaam, yonent Yàlla Isa alayhi salaam dafa romb ala jabalin yatala'la'u nuuran, mu romb benn doj boo xam ne mu ngi melxati ak leer. Fa qaala Isa alayhi salaam, Isa wax Yàlla na ko: antix lii hadal jabal, dama bëgg doj bi wax ak man. Fa qaala al jabalu: yaa ruuxullahi, maada alladi turid? Doj bi wax, ñëpp di dégg. Mu ne ko: yow ruuxu Yàlla gi, loo bëgg? Lan nga bëgg, yow ruuxu Yàlla gi? Mu ne ko: axbirni bi xabarika, dama bëgg nga wax ma sa mbir. Yow miy melxateeg leer, say mbir laa bëgg a xam lan la. Ah, doj bi wax, ñëpp di dégg. Mu ne ko: fii jawfi rajulun, dafa am benn waay bu nekk sama biir. Qaala Isa alayhi salaam, yoon Isa waxaat de, ne ko: yaa rabbi axrijhu, na waa ji nekk ci biir doj bi na génn rek. Fan talaqal jabalu, doj bi xotteeku. Fan falaqal jabalu, doj bi xotteeku. Bi mu xotteeku rek, ala cheikhin xasanil wacc, benn waay boo xam ne kanam gaa nga taaru leer, waaye nag man ta taaru ba toor yor taaru baay bi. Nga xam ne kanam googu dafa taaru ba benn jigéen sax dugg na ci oto bés, xool ko baay bu ñu ci waxtaan. Dëgg-dëgg dañ ciy am sawqu. Moo tax xam naa sax temps bi gis nga, moo tax li ma bëgg a lim-limal si weer wi nii sax damay dañuy taral. Gis nga jigéen gi dugg ci oto bi, xool kanamu baay gi, xool kanamu baay, xool bëti baay toor ba mu yàgg rek, mu ne: ndeysaan, sa bët yi su ma ko Yàlla joxoon, danaa si rey góor. Moom bëti bàyyi xoolu si dara lu may pour sarma ci góor. Te yëgul ne bàyyi bëtam yi rey na ci góor, rey ci jigéen. Waaw, jëmm ji taaroo noonu mësta feeñ ci alam. Ndeysaan, moo tax woykat ba nga xam ba mu koy wax ne ko tuuti hut, rëyulut, gàttulut, duhut njool, jëmi Rasulullah. Comme ñëwaguñ ci loolu nag, taxut ñoo jóg, mais li ñu soxla rek mooy doj bi bi mu xottee ko, dafa wax ne ala an zayqin xasanil waji, si mag benn waaye boo xam ne ta kanam gaa nga taaru. Waa ji ba mu génnee, xam nga lu ko wax? Mu ne ko: yaa Isa, ana min xawmi Muusa, man ci nitu Muusa laa bokkoon. Sa'altullaha alxayaata ila samani Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man dama ñaanoon Yàlla dund ba jamono yonent Yàlla Muhammad, li akuna min ummati, pour ma bokk ci xeetam. Dégg nga, mu ne maa ngi ñaanoon Yàlla pour dund ba ci samono yonent Yàlla ma bokk ci umma yonent Yàlla Muhammad. Kon ku Yàlla boo ci umma yonent Yàlla war ngaa sant Yàlla. Gis nga, mu ne wali 600 aamin ala haasi jabal yaabudullah, mu ne am naa 600 at ci doj bii di jaamu Yàlla. Iisaa yéemu, ne ko: yaa rabbi, hal ala wajhi al ardi akramu alayka min hada? Mu ne ko: ndax kaw suuf si am na ko gën a tedd waa ji? Yàlla ne ko Iisaa, Yàlla ne ko Iisaa, mu ne ko ah, mu ne ko: man saama yawman min ar-rajabi ahabbu ilayya min hadha ar-rajul. Benn bés ci rajab ku ko woor moo ma gënal waa ji. Xoolal waa ji toog 600 ci ay at di jaamu Yàlla, moyut Yàlla. Yàlla na ko benn fan ci nisfu rajab, benn fan ci rajab ku ko woor moo ma gënal waa ji ak ay tiyaabo. Kon weer wi weeru for la. Weer wi yonent Yàlla man moo ñu digal ne nañ ko teral. Weer wi yonent bi nee na: akrimu rajaba, teral leen rajab, rajab yukrimukumullahu bi alfi karamatin yawmal qiyaamati. Na ngeen teral rajab, bu ngeen teralee rajab, Yàlla leen jox teraanga, ay junney teraanga yawmal qiyaamati akbar. Kon ku bëgg teraanga, promotion ñëw na. Yonent Yàlla Muhammad suñu imam nga xam ne Yàlla mu ne wa maa yantiqu anil hawa, wax na ne akrimu rajaba yukrimukumullahu bi alfi karamatin yawmal qiyaamati, man iqtatala awwala rajabi wa awsati wa axiri xaraja min zunubi kayawmi waladatu ummuhu. Dégg nga, mu ne képp koo xam da nga sangu si njëlbeenu rajab wala ci digg bi wala ci fin bi, da ngay set wecc ci ay bakkaar, comme ni nga bi nga juddoo ni nga ñàkkee bakkaar, noonu ngay mel. Kon weer wi ak ay fadaa ilam kenn xamul toll. Doyoon na rek, doyoon na, doyoon na, doyoon na rek ci ngëneel. Weer wi ci la yonentu Yàlla Nuux yéegoon ci gaalam ka. Kon liñ soxla foofu si yonentu Yàlla Nuux yéex ci gaal gi mooy weer wii ci la Yàlla raafale woon adduna bi ak bokkaale Yàlla ak mbew. Yonentu Yàlla Nuux bi mu yéegee ci gaal gi, ku ne xam ne mbënn mi dafa ñëw, tuufaanu Nuux, nga xam ne histoire yu bëri yu neex moo fa ne foofu. Waaye bi mu yéegee ci gaal gi, ku ne xam ne ne kuy mooy Yàlla ñu bon ñëpp Yàlla raafal neen. Moo tax nga dégg bàyyi di nettali ci kaset ne Nuux mooy Aadama ñaareel. Aadama moo sanc kër bi ak doomam nekk fi. Waaye gannaaw bu yonent Yàlla Nuux yéegee ci gaal gi ak histoire yi seqew yëpp la yéegoon ca gaal ga, ñoom ñëpp Yàlla jërëmeloo na leen. Yonent Yàlla Nuux rek moo jur li amaat ci alam bi. Yonent Yàlla Nuux njabootam lañ. Dégg nga, kon li feeñaat ni ñun ñëpp ci njabootu yonent Yàlla Nuux lañ bokkaat. Dégg nga, parce que li feeñoon ci Aadama ba ci Nuux lépp Yàlla daf ko raafal. Ci weer wii ci la Yàlla raafale woon adduna bi ak mbew. Ci weer wii ci la Yàlla raafale woon adduna bi ak kéefir, kéefir ak sahir ak mbewam sahir. Ci weer wi la ko Yàlla raafale woon. Waaye ba waa ji juddoo tey bañ a set, kéefir ak baatin ak mbew ak baatin ci la ko waa ji juddoo, parce que waa ji juddu baatin la. Moo tax nga dégg waykat ba ne: bi bàyyi juddoo tey ba ñeseena la Iblis yuuxu sa kaw tanaana, kii yàq sama liggéey feeñ na, mbir mi du baax. Dégg nga, kon loolu beneen baxaru la. Mu ne bi bàyyi juddoo tey ba ñeseen boobu la Iblis yuuxu ca kaw naan kii yàq sama liggéey feeñ na, mbir mi du baax de. Kon Iblis dafa yaakaaroon ne dina baaxle, waaye bi bàyyi juddoo boobu la mabbu Liggéeyu Iblis. Weer wi mën nañ cee waxtaan, waaye dañuy tardel. Comme temps bi duñu may loolu, mais mën nañ cos loolu ci weer wi. Mën nañ ci cos loolu ci weer wi.
Dëgg la.
Mu des rek weer wi comme ci la Baay juddu. Waaye fan la Baay juddu? Fan la Baay juddu? Kon weer wi am na ngëneel. Weer wi Baay juddu. Weer wi am na ngëneel, ak ngëneel yu ko yonent Yàlla ma jox. Weer wi am na ngëneel parce que yonent Yàlla Isa, Aadamu bi mu laajee Yàlla fan yi gën ci fan yi, Yàlla da ko nisfu rajab. Weer wi am na ngëneel parce que Isa alayhi salaam, waajooj ak jaam Yàlla yu bëri, doj boobu ak melxati ëmboon waajooj ak lam ca wax yëpp, Yàlla dafa ne ko ki woor benn fan ci nisfu rajab, ki woor benn fan ci rajab moo ma gënal waajooj. Kon weer wi bëri na ay fadail, bëri na ay ngëneel. Bëri na ay ngëneel. Kon weer wi am na ngëneel. Ki juddu ci weer wi nag di jëmmi ngëneel, kooku moom jëmmi ngëneel la. Waaw. Léegi nag fan la Baay juddoo? Baay juddoo dëkk bi ñuy wax Tayba. Tayba, Tayba, Tayba. Dëkk way juróom loolu mooy Alaaji Abdullahi. Ndeysaan, gannaaw bi nga xam ne xam nañ histoire yu bëri yu si xew, yoo xam ne comme taxuñoo jóg, du sujet bi, duñ ci wax. Waaye dëkk way juróom la woon. Mooy maam Alaaji Abdullah, ponkal moom, jàmbaar mu góoj, fàkk tëdd jooj nga xam ne Baay tagg na ko tagg bu ne. Jihaad na, jàngale na, jàng na, xare na, aj na Màkka, yooyu yëpp comme taxuñoo jóg. Waaye dëkk boobu dëkku ponkal moom la woon, mooy maam Alxaaji Abdullahi Ñas. Ndeysaan, doyoon na rek mu jur Baay. Loolu doy na tiitar de. Loolu ndam lu rëy la. Ndam lu rëy a rëy rëy la, loo xam ne dara mënu ko wecc. Kan mooy Baay? Maam Alaaji Abdullah. Loolu jërul sax sa teg tan jàngale nag, jàng nag, jihaad nag, tafsir na Alxuraan 100 yoon yu teg di kuy bàyyi bàyyi rek. Maam Alaaji.
Alaaji, dëgg la.
Waaw, dëkk boobu ma nekk Tayba. Dëkk baayam. Baay juddoo foofu Tayba. Nga xam ne dëkk boobu képp ku fa dem, dem nga ci dëkku ngëneel. Dëkk boobu la Baay waxoon ne: Rabbi anzilni munzalan mubarakan, bi munzilin mubarakan tunziluni wanfa una jamiu man qasadani. Dégg nga, si wàccuwaay bu barkeel nga ma wàcc. Tayba dëkk bu barke la. Li lay jàngal ma Alaaji Abdoulaye jeex gi mu jeexoon ci yonantu mooy Tayba gi Baay juddoo daf ko tippee Tayba yonantu Yàlla Muhammad. Te effectivement noonu la war a demee. Parce que buñ suulee jëmmu ji Tayba, yonantu Yàlla Muhammad bu fekkee dañ koo suul Tayba, buy sullee ko Tayba la war a sullee ko.
Wallaahi, dëgg.
Moo tax waykat bi waxoon ne: maa hiya Tayba fii arab kanzun bi lam urif lisaaka jaa sayidina Tayba Ñaseen li yéen jëli. Ndeysaan, mu ne maa hiya Tayba fi arab, lan mooy Tayba ci arab?
Dëgg la.
Mu ne kanzun bihi lam urif. Mu ne loolu benn ndàmbu la, benn trésor la buñ xamut. Maa hiya Tayba fi arab kanzun bihi lam urif lisaaka, looloo tax, lisaaka loolu tax jaa a dikk sayidina suñ sang bi. Ñun bàyyi suñ sang la de. Jaa ak lisaaka jaa sayidina suñ sang bi, loolu moo tax Baay Ñas ñëwee Tayba Ñaseen. Kon Tayba Ñaseen li yéen jëli, Tayba Ñaseen dañ ko war a màggal. Barab yi ñu war a màggal, Tayba Ñaseen si la bokk.
Ci la bokk.
Lizaaka jaa sayidina Tayba Ñaseen li yéen jëli. Gis nga, kon Tayba Ñaseen lu ñu war a màggal. Ma ne bu fekkee ne yonent Yàlla Muhammad Makka la juddoo, ñi suul, ñi rob yaramam, ñi rob yaramam Tayba, Medina bokk na ci turam Tayba.
Tayba.
Maam Alaaji tibbi Medina Tayba. Comme Tayba ci turam yi la, maam Alaaji bëgg gi mu bëgg yonantu ak jeex gi mu jeex ci yonantu, dëkkam bi mu tuddee ko dëkk yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne fa leen rob yaramam, nga xam ne ruuxam moom du dañ di des ci aalam bi, di tëbbu jaam ñi, di dugg ci ay yaram yu wuute nag.
Aalam bi,
Nit mën na ko bañ a xàmmee sax ba weddi ko, ndeysaan, te du yëg ne wedd na ko.
Dëgg la.
Parce que Baay mi nga xam ne mooy jëmmi ingénieur, moo gën a ëpp xam-xam, da wax ne tasattara fil albas fil kawn kulluhu mazahir albas li hadal muqassas. Doon de comme loolu taxu ñoo jóg, ci yonent taxu ñoo jóg. Waaye li ñu soxla mooy Tayba dëkk bu bëri ngëneel la. Te waykat bi nee na Tayba Ñaseen li yéen jëli, dañoo war a màggal Tayba Ñaseen.
Dëgg la.
Tayba, Baay radiyallaahu anhu ci Tayba yonentu ba mu cee wax, dafa ne bi Taybata maa adraka maa hiya Taybatu biha kullu amrul haasimi taxaqaqa. Mu ne bi Taybata maa adraka maa hiya Tayba, ci Tayba yow lu la xamal Tayba? Est-ce que xam nga Tayba, luy Tayba? Mu ne maa adraka maa hiya Taybatu, mu ne biha, ci Tayba, kullu amril haashimi taxaqaqa. Mu ne ci Tayba mbooleem mbiri yonent Yàlla Muhammad foofu la dëggoo.
Dëgg la.
Kon bu fekkee yonent sallallahu alayhi wa sallam mbooleem mbiram yépp ci Tayba la dëggoo, kon tamit dëgg-dëgg Baay radiyallahu anhu, Tayba képp ku bëgg say mbir yëpp dëggu, demal Tayba. Tayba, Baay wax na lu bari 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 ci Tayba. Toog na ba mu yàgg sax fa mu ne fa man lii bi ilmaamin bit Taybata bi naqa maqarri rasulin jaa way wetax jaa mu ne jaa axiran muqaddama. Waaye boo ne jaa axiran wayu day damm. Mu ne bi mu ne fa man lii bi ilmaamin bi taybata bi naqa maqarri rasulin jaa axiran muqaddama. Mu ne ana kan moo may ñeel man moom ñi ànd wàcc Tayba ca naqa. Mu ne foofu mooy sax waa yonent bi nga xam ne ñëw na mujj fekk moo jiitoon yonent. Loolu nag li daloon yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent yëpp ñëw ba pare, moom mu door a ñëw mujj te mujjut. Bàyyi tamit noonu la def sëriñ ci ñëw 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 ba installé wu. Ñu ne ay fii sëriñ amatu fi place, bàyyi ñëw. Moo tax Ibrahima Diouf ba mu koy wax nga dégg mu ne maa fi njëkkoon ne kenn du ma jiitu, Yàlla waxul lool, Adama fi jiitu yónneen Sidi Barama. Ndeysaan, dégg nga kon ne maa fi njëkkoon ne kenn du ma jiitu, Yàlla waxul lool de. Bu doon loolu kay suñ maam Adama mooy raw ñëpp. Bu doon loolu Noox mooy raw ñëpp. Bu doon ñooñu Ibrahim mooy raw ñëpp. Bu doon ñooñu Moussa mooy raw ñëpp. Bu doon ñooñu Insa mooy ñëw ñëpp. Waaye yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bàyyi dafa ne ta'aqqara ba'da rusulin wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin ayaral qalba wa lubba. Loolu beneen baxaru la. Waaye li ñu soxla rek mooy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, yonent yi ñoo ko jiitu, mu ñëw mujj ci yonent yi yor lu kenn yonent yorut. Bàyyi radiyallahu anhu wali yi jiitu nañ ko, sëriñ si jiitu ko, bañ ñëw ba yaakaar na nag sëriñ amatul place. Bàyyi ñëw mujj sëriñ si yor loo xam ne kenn yoru ko nag. Wala kullin ci lu dul parparloo, loo xam ne kum neex vérifier. Comme moom ba mu koy waxee ne falam ara fi sharqi l biladi wa garbiha nadiran li ahbabi humaman wa laqi xi. Dégg nga, nee na falam ara fi sharqi l biladi wa garbiha, man vérifié naa penku, vérifié naa sow, waaye fu ma mën a dem gisuma ku mel ni samay taalibe yi. Kon ku Yàlla def taalibe yi santal Yàlla. Bàyyi ne falam ara fi sharqi l biladi wa garbiha nadiran li ahbabi humaman wa laqi xi. Wër naa penku réew yi, wër naa soxu réew yi yépp nag laa wax ba huma fen. Dégg nga, mu ne waaye gisuma ku mel ni sama àndandoor yi. Li may wax na bu fekkee da nga ci am looy sikki, fa laq yi visité la, demal vérifier, solal sa tànk rek nga dox ci suuf si, utal paas rek nga dugg ci oto yi, utal paas rek nga dugg ci bateau yi, utal paas rek nga dugg ci fool yi. Comme ni mu ko waxee ne xalawtul bihaara zaaxaratu innani xalawtul qura wal mudna balxa jibaala. Comme loolu tax ñoo jóg, mais liñ soxla rek mooy Baay radiyallaahu anhu Tayba la feeñee. Tayba boobu Baay wax ne fa man li bi ilmaan bi taybati bi naqa maqar rasul jaa muqaddama. Baay wax na ne fa man fa hal li min ilmaamin bi taybata saairan alal mustawa bil qurbi minhu zallimu. Xoolal Baay ni amee cofal ci yonent Yàlla. Mu ne ana kan moomay ñeel ma wàcc Tayba, su même su fekkee mënu ma wàcc sax naa jege rek Tayba ba mën a nuyu yonent Yàlla Muhammad. Cofeel googu tamit taalibe bi war na koo xam ba Tayba bu jege see xolam di jiqi ko. Comme li Cheyxaani waxoon toog ca gànnaar, mu ne hëja fil qalbi listiyaaqun qadimuna. Ah, dégg nga, mu ne loolu foofu Baye moo waxoon ne hëja fil qalbi listiyaaqun qadimun, mais Cheyxaani dafa wax ne Cheyxaani dane mawlidu Cheikh xen Tayba Ñaseen haaja fil qalbi kulla sajwin. Baye dafa ne haaja fil qalbi kulla sajwin dafinin la Seyxaani wax. Baye moom waxul loolu. Baye dana haaja fil qalbi listiyaaqin qadimin lillazi alawul. Baye Cheikh Tidiane la ci tagg. Seyxaani tourné haaja ak Baye ga sa Cheikh Tidiane dëpp ko Baye. Ah, taale bu nekk dafa lool. Gis nga Baye ni mu jeexee si Cheikh Tidiane. Ne haaja fil qalbi listiyaaqun qadimin. Cheyxaani ne déedéet, haaja fil qalbi kulla sajwin dafinin. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mawlidu sayxi anda Tayba Ñaseeni. Ah, dégg nga, kon Seyxaan nee na haaja fil qalbi kulla sajwin dafin. Mu ne bu Tayba jegee njàqare yi ne woon sama xol bi yëpp day jéqiiku. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sëriñ bi muy Baay mu ngi juddoo Tayba Ñaseen. Kon Tayba gi Baay juddoo ba Cheikhaani ne haaja fil qalbi kulla sajwin dafinin. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mawlidu cheikhi xenda Tayba Ñaseeni. Dégg nga, mu ne juddu sëriñ bi Tayba Ñaseen la. Kon Tayba la Baay juddoo, dëkk bu bëri leer boobu, dëkk bu bëri ngëneel boobu, dëkk boobu nga xam ne Tayba rek moo nañ ci def émission bi. Weer wi itam moo nañ ci def émission bi. Ñi ñëw nag ci ki juddu, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ci weer wi la juddu, muy rajab. Ci Tayba la juddoo. Ban bés la judd? Mu ngi judd bés bii tey muy alxames. Moo tax ma ne kontaan naa ci weer wi ngeen ñëw, kontaan naa ci bés bi ngeen ñëw, kontaan naa ci heure bi ngeen ñëw. Ban heure la judd? Alxames la judd, gannaaw tàkkusaan. Tàkkusaan rek beneen affaire la.
Dëgg la.
Alxames rek beneen affaire la. Ñi bàyyi alxames, bàyyi tàkkusaan, bàyyi ba tàkkusaan kër gi suddi guy. Kon lii seddal xol yi ku ko yor mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ku bëgg xol bu sedd guy, Gannaaw gu ker gi seddee, ku bëgg xol bi glacé, xol boo xam ne day tum toll la day big.
Waaw.
Même bi nit ñi mer, même bi nit ñi seen xol yi di tàng, même bi nit ñi am jafe-jafe. Comme shérif bi mooy Mahamadul Misri radiallahu anhu, loolu wax nee na jinaanun laa tura fiha jahimun wa naaru haysu tujidu kal jinaani. Ñu ne mu ñun ne ñun buñ duggoon ba safara sax, biir safara ñu gis fa bàyyi daan ah safara waxu dëgg, aljana la. Mais buñ demoon ba biir aljana ñuy vérifié ba mu jeex bàyyi néew fa, aljana waxu dëgg, safara lay doon ci ñun. Sang njaraay sang njaay jàngal ñu ne loolu lu mel mooy adduna bi jafe-jafe boo fi mën a am, problème boo mën a am, dépasse ak feebarab, te yaa ngi ànd ak baay, jafe-jafe yi waxu dëgg, aljana la. Waaye lu teraanga bu la Yàlla mën a jox ci adduna bi, ay immeuble, ay centaine de milliards ak te amoo bàyyi, ay walaay milliards yi waxu dëgg, safara la. Kon aljana dëgg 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 mooy am baay.
Dëgg la.
Misri yi loolu waxoon: jinaanun laa tura fiha jahimun wa naarun aysu tuujadu kal jinaani. Dégg nga, kon ma ne bàyyi ngi juddu takkusaan ba ker gi seddee. Kon ku bëgg say mbir di sedd, ku bëgg sa xol di sedd, ku bëgg sa xol di galaase, ñëwal ci ki juddu woon ci alxames. Alxames ñëpp xam nañ ne bésu nangu ñaan la. Guddi alxames ñu bëri dañ koy dàkk sax. Kon ku bëgg sa ñaan di nangu, boo waxee Yàlla mu wuyu la. Comme ni Yàlla waxoon yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, waxal gaa yi, Alxuraan la de, ñëpp a koy jàng: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Dégg nga, mu ne yonent bu la gaa yi waxee anama, wax leen ne ku jege laa. Kon ana Yàlla koy ak a dagat. Waaye taaliba yi rek ngay dégg ñeen ana Yàlla, ñi fëgg fa, ñi jaar fañ jaar, jaar leen fan jaar, bañ yegg fan yegg. Iza saalaka ibaadi anni fa inni qaribun. Boobaa Yàlla dañ leen jege ba ñoom ak ñaar ñoom sax duñ taqali ko. Comme lii Seyxul Marsi waxoon, nee na moom bu toogoon benn gendeeku, benn xef a xippi rek, yonent bi fàdd ko, du boole boppam si jullit ñi. Dégg nga, ñun nag waxuma la xef a xippi yonent bi fàddu ma, ñun ñoo yonent bi bàyyi dem na ba benn lañu ba mënatu ñoo nekk ñaar. Kon parce que bàyyi waxoon nañu ne fa waslu habibullahi yulfa bi wasli. Bàyyi waxoon na ne gars yi dañuy nekk fii di léeri nit ñi rek, waaye waxat xalimal aqwaamu anni qadimuhu fa waslu habibullahi yulfa bi wasli. Mu ne góor ñi, waxuma jigéen ñi de, mais góor ñi moom xam nañ ma. Faqad alima al aqwaamu anni qadimuhu. Góor Yàlla yi xam nañ kan mooy Ibrahima Niass Kaolack, xam nañ ma de. Waqad alima al aqwaamu anni qadimuhu. Lu tax mu ne fa waslu habibullahi yulfa bi wasliya? Parce que jokkoo ak yonent bi kenn du ko am dul ci man. Kon bàyyi wax na ne yonent bi ci moom la ñu jokkoo moom. Dégg nga, comme ni mu ko waxee woon ci Yàlla itam. Kon boo bëggee jokkoo yonent bi, jox ko loxo di ko nuyu, ñëwal ci Baay, da koy wane. Billahi da koy wane ci lu dul bakkan. Xam naa lu ci waat de. Ma Baay nag ba mu xamee ne gars yi dañuy gis yonent bi, mu ne waaye góor ñee koy gis. Rubama shahada al aminu rijalun kulla anin min duni ma ashka. Dégg nga, mooy bàyyi ne rubama shahada, bëri ne bu mu seedee. Al amina mooy nekk mafoon mi, daf ko jiital. Ar rijaalu, rubama sahada al amina rijalun. Góor ñi dañuy gis yonent Yàlla moom ndax benn yoon seen dund. Bàyyi ne kulla anin, jamono bu nee laa wax. Gis ko ndax est-ce que du gént ma gént am saar benn jeneer bu la mu ne déedéet. Mu ne gis goo xam ne min duuni ma ashkaal, gis gu amul benn lënt-lënt.
Wallaahi dëgg la.
Bàyyi ne ah, ñu ne ko bàyyi am na ñu taxaw si tuuti ne loolu mënta nekk. Mu ne wal Mustafa islam tanaalu waslahu la tansibu ahlihi li buxtaani. Mu ne wal Mustafa, ah, ki Yàlla tànn muy yonent Yàlla Muhammad, islam tanaalu waslahu, bu fekkee amu leen jokkoo ak moom, la tansibu ahli lil buxtaani. Ñi wax ne gis na yonent bu leen wax ne dañuy nar. Yéen fexe leen jaar fañ jaar, parce que weer yi bu ñu waree woor wala ñu war a woor yi wala leneen leneen leen, weer yi day feeñ, doo ko gis. Nga ñëw si benn waaye mu lay wan weer, mu naan mu ngi ne nga ne mu ngi nale, mu ngi naan nga di la wan ba nga gis.
Waaw.
Mais mënoo taxaw fe na weer kenn du gis. Da nga ñëw ci waa ji gis weer nag, ana weer? Mu ne la mu ngi ne. Nga mu ana gisuma de. Mu nga ne ko gisuma de. Mu naan mu lay wan ba nga gis.
Ba nga gis, dëgg la.
Kon tamit boo jaaree ci baay baa nga jaar ci ku jaar ci baay, dina la wan, di la wan, di la wan, di la wan, di la wan ba nga gis.
Baay. Ba nga Dëgg la.
Moo tax bàyyi ne wal Mustafa islam tanaalu waslahu la tansibu ahlihi lil buxtaani. Bàyyi ne law niltumuhu lama jihattum naylu. Su ngeen ko amoon, bu fekkoon gis ngeen ko, du ngeen ko weddi de, lakin xubintum yaa bani xistaan.
Dëgg la.
Aywa, kon comme ni mu waxee ne dañuy gis yonent bi si Yàlla tamit noonu la ko waxee woon. Wax na ne man Cheikh Ibrahima wusulu jami al maskin bi habliya taxaqaqahu man lam yukasib bi rabbiya wa jawbi fa yaafin fi lmaarif lam turam wa qad qadru al aqtaab an darki shawiya. Dégg nga, mu ne yegg ak mbooleem ñi jàpp sama buum gi, sama buum gi képp ku ci téye da nga xegg ci Yàlla. Ñu ne ko waa bàyyi li ngay wax nii, ku la ko tamponeel, ku la ko signal? Ah, mu ne taxaqaqahu man lam yukazib bi rabbiya. Dëggal na li may wax koo xam ne du fenal Yàlla, mooy yonente Yàlla man. Yonente Yàlla man moo ko signé, moo dóor kase bi, moo ko tamponné ne bàyyi képp ku téye ci yow dana egg ci Yàlla.
Dégg nga, comme yonent taxu ñoo jóg nag, waaye lii soxla woon rek mooy ni mu waxee ne ku bëgg a jokkoo Yàlla ñëwal ci man, nga jokkoo man. Ku bëgg a jokkoo yonent bi ñëwal ci man, nga jokkoo yonent bi. Kon yéen ñii xam ne da ngeen am problème jokkoo Yàlla, ñëw leen ci Baay. Bu ngeen ñëwee ci Baay, dana leen jokkale yonent bi. Yéen ñi am problème jokkoo yonent bi, ñëw leen ci Baay. Ci ngeen ñëwee ci Baay, dana leen jokkoo yonent bi. Cheikh Tidiane nekk si teg na ay Seydina Cheikh, est-ce que ay Seydina Cheikh. Baay ne Cheikh Tidiane dama koy wane, dama koy wane. Ñu ne ko lu tax? Bay ne yaa man yuridu Tidiane ay musaafahatan fii bayti barham tul fiha mukaafahatan. Dégg nga, walam aqul fanadan wala mubalaqatan wa in arata fa zilniha muwajahatan bi maqbati cheikh miskun, bi maqbati cheikh miskun, miskun tii musaafat. Dégg nga, bàyyi ne yow mi bëgg a jokkoo ak Cheikh Tidiane, jox ko loxo mais ak mais saafoanteeg moom, kaay ci kër Baay. Kon Baay day wane yonent bi, day wane Yàlla, day wane Cheikh Tidiane. Ma ne bés bii la Baay juddoon, muy alxames. Ci takkusaani alxames la Baay juddoo ca Taïba Niassène. Baay radiyallahu anhu, ñun duñ xëy rek na di wax ci baatinam, saahiram. Même Baay radiyallahu anhu mu ngi juddoo ci wayjur wu tedd, wayjur wu fegu, wayjur wu bëri xam-xam, wayjur woo xam ne dëgg-dëgg diine da doon koy ndamoo, diine da koy ndamoo ba tey, diine da koy dañ du dañ di ko ndamoo. Mooy Malaay Abdullah, nga xam ne borom xam-xam bu mag la, jàngalekat bu mag la, ku fegu la, ku sàmm la, ku am dignité la, ku bëri ay jikko yu mën a sant la, koo xam ne tafsir na Alxuraan lu ëpp 100 yoon. Ixtilaaf bu ixtilaaf amee rek, ñu ne 104, ñu ne 103, ne ëpp na 100 yoon rek. Kon ëpp na 100 yoon rek mooy kooku xam ngeen ne jàmbaar la. Mag ñi sax daanañ dem ba ne waaye sëriñ boo xam ne du taalif téere, mu ne man amuma jotu di taalif téere, li Yàlla wax te leerut nit ñi, loolu laa am jot pour leeralal ko nit ñi. Message bi Yàlla jox jaam ñi, man message boobu laa bëgg mu leer ci jaam ñi, parce que message boobu bu leeree ci jaam ñi rek, jaam ñi seen borom leer lañ. Dégg nga, kon ponkal moom ci la moom la ci moom la juddoo. Baay bi mu juddoo fi nit ñi jaar saahir jaar na fi. Jàng na Alxuraan ba mokkal ko si riwaaya Warsh. Warsh la ko mokkale. Baayam moo ko jàngal. Ma baayam Maalaay Abdullah moo ko jàngal. Moo ko jàngal Alxuraan si riwaaya Warsh la ko jàngalee Alxuraan. Warsh la ko jàngee, jàngal Alxuraan ba mokkal ko mokkal bu rafet. Jàng mbooleem xeeti xam-xam yi, géeju ci mbooleem xeetu xam-xam yëpp. Nag mu géeju ci. Géeju na ci mbooleem xeetu xam-xam yëpp. Géeju na ci. Géeju na ci mbooleem xeetu xam-xam yi. Dëgg-dëgg bi muy judd nag saaxiriyam mu ngi tolloog 1320 si hijra yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu tolloog 1900. Ah, 1900 la judd. Ta bàyyi Yàlla dafa def ci karaamaam ngir wane ne ku bëgg sa ruuhu di naaw ci Yàlla, ku bëgg sa cër yëpp di naaw fu ko neex ci pays Yàlla bi, da ngay ñëw ci Baay. Parce que njëkk Baay di judd benn vol jugut. Baay njëkk mu judd vol jógut. Baay 1900 la judd. 1901, 1902, 1903 ci la vol dooru jóg. Kon ala kullin loolu ishaara la ne ku bëgg di naaw di flotter fu la neex ci xadara Yàlla bi, il faut nga jokkoo ak Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ala kullin mu ngi juddu ci weer wi muy rajab. Mu ngi juddu ci dëkk bu ñuy wax Tayba ak ngëneel yi mu am yëpp. Mu ngi juddu ci alxames ak ngëneel yi mu am yëpp. Mu ngi juddu gannaaw tàkkusaan ak ngëneel yi mu am yëpp. Nga xam ne tàkkusaan dafa foor ba Yàlla waat ci tàkkusaan. Wa suhuri de dégguma ko. Ah, wa suhuri maa ngi waat ci tusubaar. Wala isha jànguma ko ci alxuraan wala am na. Wala isha maa ngi waat ci gaye.
Dégg.
Da nga jàng wal maghrib da nga jàng jàng naa wa subi isaat nafata bu suba si noyee. Waaye waat jël initiative waxoon na maa ngi waat suba de. Gis nga, waaye fii ne Yàlla dafa ne wala asri maa ngi waat ci tàkkusaan. Borom xam-xam yi ragal na déedéet, wala asri maa ngi waat ci jamono. Jamono yonent bi dund. Wala asri waat naa ko ci tàkkusaan gi bay judd. Billahi lazi laa ilaaha illa huwa loolu.
Dëgg la.
Innal insana la fi xusr illa alladina amanu, loolu beneen baxar la. Waaye ala kullin tàkkusaan ngëneel yi ma am yëpp bay juddu ci. Bay juddu ci alxames ak ngëneel yi mu am yëpp. Rajab ak ngëneel yi mu am yëpp. Bay juddu ci Tayba ak ngëneel yi mu am yëpp. Bay juddu ci. Kon dëgg-dëgg ala kullin ñu ngi sant Yàlla bu baax ci question boobu. Bu baax ñu ngi ci sant Yàlla. Ñu ngi la ci ndokkeel. Bu fekkee dafa am beneen question booy dugalaat nga dugal ko. Bu fekkee kuula tamit ñu continuer ci baay rek. Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mbokk yi seetaan seen YouTube Fayda Tidianiya, ñu ngi am mbégte ak contentement di dalal Cheikh Toubaay, nga xamante ne léppam Baye Niass la. Ñu gis ne tamit Baye Niass mu ngi juddoo foofu Taïba Niassène, ak li nga wax ci weer wi, ci bés bi, ci lépp. Waaye Baye Niass bi mu ñëwee tamit ci jaam ñi pour indi tamit faydu bi, moom mi nga xamante ni moo juddoo Taïba Niassène, ban impact, ban njeexantal la war a def ci nit ñi ak ban njeexantal la def ci nit ñi, ci loo xamante ni tamit mën nga koo jàngale ci jamono ji, képp ku xamul woon kan mooy Baye Niass nga xam lan mooy Baye Niass boobaa ci sa kàddu yow mii nii tey.
Alhamdulilah Cheikh Badara, ñu lay siyaara bu baax, ñu lay ndokkeel beneen yoon ci wax bi.
Baye radiyallaahu anhu damay sawar di ci wax. Parce que moo mel noonu, dafa neex. Baye dafa saf. Parce que suñu sëriñ sang Barham dañu jàngal ne Baye mooy lem. Mu ne Yàlla bi mu waxee ne masalu jannati llati wu'ida al-muttaqiina fiihaa anhaaru min maa'in ghayri aasinin. Mu ne Yàlla ne misaalam dex yiñ dig ñi waa aljana, mu ne am na foofu ay sewnde ndox, am na fa ay sewnde lem, am na fa ay sewnde sàngara, waaye am na fa ay sewnde lem. Mu ne kon bu waxee Yàlla waxee ay sewnde ndox, loolu Yàlla ak la ci biiram la. Bu ne Yàlla waxee ay sewnde soow, yonentu ak la ci biiram la. Bu Yàlla waxee ay sewnde sàngara, Cheikh Tidiane ak la ci biiram la. Bu Yàlla waxee ay sewnde lem, lem, lem. Baye la de. Baye mooy lem. Lem nag, Baye radiyallaahu anhu bi muy jàngalee xam-xam bi muy wax, wax na ne wa shamsu shamsun wa in lam yaraha darir. Wal xazalu xazalun wa in lam yajid taxmaha mamruur. Dégg nga? Mu ne wa shamsu shamsun wa in lam yaraha darir. Mu ne jant bi jant la, bu ne tel. Loo gumba gumba ne jant bi feeñu, terewu kaa jant bi feeñ. Jant bi feeñ na, nga ne jant bi feeñu la, tere na jant bi feeñ. Ah, terewu ko feeñ. Mu ne lem lem la te neex na. Mu ne kon donte yow da ngaa soj, wala nga am feebar boo xam ne mooy tere lu neex ci yow di neex. Mu ne du tere tamit lem neex na. Kon Baye radiyallaahu noonu la mel, Baye lem la, dafa neex. Kon Baye ñëwam ci alam bi doyoon na rek benn waxam. Mooy wa ashkur rabbi alhama al abdu rusduhu fa ashxaru atbaai fa asgaru atbaai uni la fanaa. Fële mu ne fa asgaru atbaai bari'un min ashirk. Mu ne ki gën a tuuti ci ñi ma topp jeex na takk ci Yàlla. Ki gën a tuuti ci ñi ma topp dañ na ci bokkaale Yàlla.
Dëgg la.
Li taxoon ñëpp moom la Baye ñëw indi dindi. Mooy Yàlla wax na ne mën naa bale lu ne ba mu des bokkaale Yàlla. Lépp tooñ boo ma tooñ nag, mën naa la ko baal ba mu des bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla la fi kenn mënta doon jëlee. Parce que bokkaale Yàlla li ñu ko jaakaaroon mooy Yàlla ak jaam, gëm Yàlla, di jaamu garab gi, wala di jaamu doj bi, wala di jaamu leneen. Gis nga Baye dimension bi muy waxee dafa dépassé. Mu ne bokkaale Yàlla dafa am ñetti xaaj. Baye mu ne bokkaale Yàlla am na ñetti xaaj. Am na bu ndaw, am na bu digg doomu, am na bu mag. Xam nga saahir rek automatiquement nit ki day xalaat ne bokkaale Yàlla bi mag mooy yett xërëm di ko jaam wala yéen. Bàyyi ne déedéet. Bokkaale Yàlla bi gën a tuuti mooy yett xërëm di ko jaam. Moo gën a ndaw.
Moo gën a ndaw.
Bokkaale Yàlla bi digg doomu nag mooy nga def Yàlla barab. Ay, bàyyi, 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 bàyyi. Bokkaale Yàlla bi gën a mag mooy sa am gi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon na ne ida qulta maznabtu qaalat mujibatan wujuduka sanbun laa yuqaas bi san. Ne nit ki bu fekkee ne dafa wax ne aw ma bakkaar, xadara Yàlla bi moo koy tontu naan ko sa am gi bakkaar la, te amul bakkaar bu toll ni sa am gi. Léegi nag nan la ñuy def ba suñu am gi jugee fi? Bàyyi ne fa daa anka naxtal xaynu fal xaynu zahirun fa naxtuka aynal xayni abda lakkal xayna. Dégg nga, mu ne xayin bi moo fi nekk, mooy jëmm Yàlla ci. Soo ko tombee xayin, boo ko tombee lu mu nekk? Xayru wal xayrat, mooy yeneen ak yeneen. Wala nga tomb ko mu nekk xaynu, muy wanent. Dégg nga, mu tax mu ne fa da anka naxtal xayn. Yàlla wax na ne maa njëkk, maa mujj, maa feeñ. Waaw, feeñ ak Yàlla gi nga bëgg a feeñ, sa feeñ gi yiir la feeñ ak Yàlla gi. Moo tax mu ne fa da anka naxtal xaynu, jëlee ki sa feeñ gi. Moo tax damay wax toujours may nit ñi lu leen yiir Yàlla mooy sama, suñu, sa, seen. Sama, suñu, sa, seen. Sama yaa ngi fa, suñu yéen a ngi fa, sa ma nga fa, seen ña nga fa. Soo fi jugee, ngeen jugee fi, mu jugee fi, ñu jugee fii, ngeen xegg ci xadara Yàlla. Kon sama, suñu, sa, seen moo yiir gaa Yàlla. Moo tax baa ne fa daan ka naxtal xaynu fal xaynu zahirun fa naxtuka aynal ayni abdan lakkal xayna. Dégg nga, mu ne dindil tombu ayin bi rek, soo ko dindee rek dëgg-dëgg. Bàyyi ne fa daan ka naxtal xaynu fal xaynu zahirun. Mu ne sa yow sa feeñ gi dafa feeñ, sa feeñ gi moo la yiir feeñ Yàlla gi. Fa naxtuka aynal ayni abdan lakkal xayna. Jëmm tomb gi nga tomb jëmmi jëmm ji, loolu moo lay indil kiiraay. Kon li taxoon ñëpp mooy jëlee fi bokkaale Yàlla. Loolu mooy liggéeyu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Baye dafa ñëw ci àddina bi, bi mu ñëwee, bés laaj nañ ko question nag, waa yow loo fi def? Dem na benn tukki tamit, benn waaye ne ko dégg na yow ku bëri taalibe nga ci àddina bi. Ku bëri, waxuma la Afrique sax, mais àddina bi yëpp nga bëri taalibe. Baye ne ko man amu benn taalibe. Mu ne ko déglul, yow nag dégg naa da nga mën waxi dof. Dégg naa. Baye ne ko ah, lan mooy wax dof? Mu ne ko yow ak ñi la gëm ñëpp nga ne amoo taalibe. Mu ne ko man ngay laaj. Mu ne ñettay ñëw ci man. Kii dafay ñëw ci man nekk gud jullit. Ma tuubal ko, ma dugg ci diine islam. Kooku sama taalibe la wala saxaaba yonent Yàlla Muhammad? Diine ji du ma borom. Yonent Yàlla man mooy borom. Kon kooku saxaaba yonent Yàlla Muhammad la. Kii dafa jël, dafa nekk jullit ba pare soxla tarixa, mu ñëw ma jox ko tarixa tijaan. Mu ne kooku sama taalibe la wala taalibe tijaan? Man tarixa bi du ma borom. Borom tarixa bi mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kii jullit la, tijaan la. Waaye nag Dafa réeree boromam. Mu ñëw, ma jox ko askar, mu sikkar ba xijaabam dellu dagg, mu dellu ci Yàlla. Mu yegg fa Yàlla wax ne wa anibu ila rabbikum, dellu leen seen borom, wa aslimu lahu, ngeen door ko jébbalu. Nit nag ñu bëri da ngay xëy rek ne jébbalu naa ci diw, bàyyi ne jébbalu Alquran ni mu waxee, da ngay dellu ci Yàlla ba jeex takk ci Yàlla, door a jébbalu ci Yàlla. Kon wa anibu ila rabbikum, bàyyi ne jaam bi ñëw, ma jël ko delloo ko ci boromam. Bu ma ko delloo ci borom ba mu jeex takk ci boromam, ba bennoog boromam, kooku sama taalibe la wala jaamu Yàlla la? Kooku jaamu Yàlla la. Man ñetti ñi ñoo ci man. Kon kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Nga xam ne dëgg-dëgg moom ci boppam sax dafa xam ne dafa célèbre. Daf na ba yàgg mu ne wal habdu saabuli bi shuhratin qadi min makri rabbi li daaka yaqtashi. Dégg nga, mu ne wal habdu saabuli bi shuhratin. Jaam bii ñuy wax Ibrahima Niass Kaolack dafa célèbre. Dama siiw de. Dama siiw, dama célèbre, du man, Yàllaa ko def. Wal habdu saabuli bi shuhratin. Jaam bii ñuy wax Baye dafa célèbre, dafa siiw. Xashi min makri rabbi li zaaka yaqtashi. Dégg nga, mu ne mu ngi ragal pexeem boromam, loolu rek lay ragal. Bàyyi ne man amul lu may ragal lu may li Yàlla, pexeem Yàlla wala leen ma déedéet, mais dama célèbre, dama siiw, loolu Yàlla ko def. Dégg nga, ba pare ñëw nag sampu defim fa samp. Nga xam ne li taxoon ñëpp nit kenn ku nekk man nga xam nga da ngay dégg ñu ne xam-xam kenn du si suur. Loolu da ngay dégg ñu ne ñaari biir ngi nii, ku sàkku àdduna du suur, ku sàkku xam-xam du suur, sëf bàyyi.
Dëgg la.
Com oh waaye bëgg naa ko nag.
Waaw, est-ce que dëgg la?
Allahu akbar.
Dëgg la.
Oh, allahu akbar. Allahu akbar.
Est-ce que
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. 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 Wax na ne moom Cheikh Ibrahim nee na man Baye pay Yàlla bi wa ansadani lisaanu xaalil jaari taxaddudan bi nafahatil baari. Xoolal, wa ansadani lisaanu xaalil jaari taxaddudan bi nafahatil baari imtala alxawdu. Mbalka mi fees na. Wa qaala xat nii mahlan ruwaydan qad malahta batni. Gis nga gars yi ñu ne bàyyi teggi na wax boobu de. Ñaan kuy sàkku xam-xam du bàyyi ne dañ ma duy xam-xam. Bam ne ko Yàlla amutoo foo sotti. Fees naa dal. Wal habdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu l idnu bi duni wahmi. Jaam bii ñuy wax Ibrahima Niass Kaolack dafa dox ba dajeeg jëmmi xam-xam. Ndigal ñëwal ko ci lu amul benn def-def le.
Dëgg la.
Kon moom nga dégg. Mu ne wa anshadani lisaanu xaalil jaari taxadduzan bi nafahatil baari imtala alxawdu wa xaalaqatni mahlan ruwaydan qad malaxta batni. Qad qasani bil xilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrif. Lakinani ittaqastuhu wakila taadduban faxtaarani xalila fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu. Ba mu ko defee lu wax fa faadi minni sirruhu fala ahad yaxduduni ma xarafa allahu samad. Sawaun alkibaaru walsiqaaru qad qaruba alxabibu walmazaaru sawaun sukraanu wanniswaanu sawaun saxluku wassultaanu. Ñu ne ko la mu ne law shi'tu amma faydahu albadita wa adraku asraarahu almuhiita alima saaka fulaan wa fulaanun kasa fulaanun mazamaau kalhiyaani wa maratan uxra tarawna ajaban min faydi sal xatmi imaamu nujaba. Loolu bu ñu ko bëggee firi rek fanaan fi. Kon li ma soxla woon rek mooy lim wax ne moom dëgg-dëgg dañ ko duy xam-xam ba mu fees dell ci xam-xam. Ba mu feesee dell ci xam-xam, mu ne ko Yàlla fees naa ak xam-xam. Amatoo fa sotti xam-xam. Xam-xam bi fees na, sama jëmm ji yëpp xam-xam la. Jëmm jooju nga xam ne représenté na Sénégal fu ne. Bés dem na si benn jotaay boo xam ne jotaay bi ki fa nekk, kii moom jotaay bi gëmul diine islam. Beneen diine la gëm. Ba bàyyi ñëwee mu bëgg a gàccal jullit ñi. Mu ne ana kan ci mbooloo mi la jabaru yonentam njaaloon? Bàyyi ne ma tontu la ci xam-xam wala ma tontu la ci xel? Mu ne ko xam naa ne gëmoo xam-xam, bàyyil ma tontu la ci xel. Mu ne ñaar bu leen jiiñee njaalo, ki am doom ak ki amul doom, kan la xel nangu ne moo njaalo? Mu ne suñ jabar yonent bi nga bëgg a wax muy Nda Aïcha, kooku dund na ba dee amul doom. Mariam mooy yaay Isa, moom amoon na doom, mooy jur Isa. Waaye ñoom ñaar ñëpp suñ téere bi layal na leen ne kenn njaaloo ci. Mariam du njaalokat. Déedéet. Du njaalokat de. Yàlla moo war ci moom ruuxam. Nday Aysa du njaalokat, Alxuraan moo ko setal. Kon Alxuraan setal na Mariam, Alxuraan setal na Aysa. Bi waa ji ñibbi, bi bàyyi di ñibbi, bàyyi jox ko, waa ji jox ko ñaari bouteille. Ne ko am yóbbu. Mu ne bàyyi ne ko lii lan la? Mu ne ko sàngara la. Mu ne ko mukk, sama diine da ko araamal, tegal fële. Mu ne ko bii lan la? Mu ne ko diwtiir la, ñi ne lem.
Mu ne ko indi sama diine dagan na ko. Mu ne ko tey nag laa xam ne jullit ñi xamuñ dara. Mu ne ko lu tax? Bu doon sama kaas gi automatiquement da ngay fët fëti. Walla ah nit xamoo tus bu la ko waxee ngay fët fëti. Loo xam yaay kat. Ah gis nga, bàyyi ne teg ne ko lu tax? Mu ne ko ñaar ñëpp ci benn garab lañ bàyyi ko. Nan lay bii daganee bii xaram? Bàyyi ne ma jox santoon la ci xam-xam wala ci xel, xam naa ne gëmoo xam-xam. Sa yaay mi la jur, ween wi boo nàmpee meew génn mu dagan la, waaye deret ja xaram na la. Ñaar nan la ñuy jógee ci mbir bii xaram bi dagan. Bëri na foo xam ne layal na islam yi, layal na jullit ñi, dem na ba nekk avocat Sénégal. Na fa Sénégal yaxwi taxta zilli Muhammadin wa yaxbud rabban jalla sha'nan muwahida, fa man sanna shay'an ghayra hada fa sannuhu saqimun alilun batilun lan yu'ayyada. Ruwaydakum ahlal kanisati lan taraw mada dahri anna qad tarakna Muhammada. Dégg nga, kon ala kullin ñu sant Yàlla. Bàyyi radiyallahu anhu ci wax bu nit ñi mën a dégg. Ku soxla Yàlla, bëgg ko gis jëhran wa yaqsatan, mu bañ laa fàddatu laxsatan, ñëwal ci Baay. Ku soxla yonent Yàlla moom bëgg koo gis jëhran wa yaqsatan, mu bañ laa fàddooti, ñëwal ci Baay. Ku soxla Cheikh Tidiane bëgg koo gis jëhran wa yaqsatan, ñëwal ci Baay. Ku soxla dund bu tranquillité, ñëwal ci Baay.
Dëgg la.
Ku soxla xam-xam bu feeñ ak bu nëbb, ñëwal ci Baay.
Dëgg la.
Xam-xam bu feeñ ak bu nëbb, Baay moo ko boole.
Dëgg la.
Ah, Baay na ne wa bil xaqaayiqi wa bil maxaarifi wa sirri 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 wal awaarifi xamaltu sirra xaatimil wilaya. Yenu naa mbooti ki tëjoon wilaya mu Cheikh Tidiane. Jamaatu bayna suuqi wa diraaya. Xam-xamu shawq, xam-xam bu ñuy mos, ak xam-xamu diraaya bi ñuy jàng, maa ko boole. Ku bëgg xam-xam boo xam ne doo ko fekkee ci fuuy yi, comme li Abu Yazid al-Bastami doon wax boroma jamonoom naan aqastum xilmakum an ulamai ruzumi mayitan an mayitin wa axasna xilmana an il hayyi lazi la yamutu wa yanbaqi laka ya aqi an la tatrub min ulumi ila ma takmil bi zatik yantaqilu maaka haysu intaqalta. Dégg nga, mu ne yéen seen xam-xam bi yéen a ko jëlee ci ñi dee. Téere yi ngeen di wax yépp ñi ko bindoon dee nañ. Téere ya dee, waaye ñun suñu xam-xam bi ñi ko jëlee ci kuy dund. Mooy li jaadu ci yow muy ut xam-xam boo xam ne foo mën a tourner rek da ngay tourner ànd ak moom. Jëmm jooj muy Mawlana Cheikh Ibrahima, nga xam ne dafa ñëw pour sauver bakkan yi, nga xam ne dafa ñëw pour génn ñi ci prison. Dëgg-dëgg moom moo ko wax, nee na asiru li fakki lil adara wa innani lada xadrati maahi dalali asiru. Man Baay dama ñëw pour tënki prisonniers yi, dama ñëw gis na ñëpp Iblis yeew na lañ, ma ñëw nag pour dagg bu mu njaam yi. Kon dëgg-dëgg kooku ñëw pour dagg bu mu njaam yi, bésam moo ñu war a gënal suñ bés. Baay radiallahu anhu daana wax ci bés yonent Yàlla Muhammad, nee na du ma nangu mukk koo xam ne boo naroon a céetale wala nga naroon a ngénte rey xar, bés yonent Yàlla Muhammad ñëw ngay rey ay ginaar, du ma nangu loolu. Ku amoon doom bu juddoo nga reyal ko xar, ku amoon soxna bu ñëwee nga reyal ko xar wala nga reyal ko nag. Kon bés yonent baa ngi nii, na leen yonent bi jalal rey xar, na leen yonent bi jalal rey nag. Taalibe yëpp commence à moi, maa ngi commencé sama bopp. Ñun ñëpp a ci yem. Bésu baay bi nañuy gënal suñ bés yi. Bésu baay bi nañu gënal suñ bésu baay yi. Bésu baay bi nañu gënal suñ bésu yaay yi. Gisu baay yi nañu gënal suñ bésu soxna yi. Bésu baay bi nañu gënal suñ bésu doom yi.
Dëgg la.
Parce que baay moo tax ñi xam luy baay ci maanaa. Baay moo tax ñi xam luy maam ci maanaa. Baay moo tax ñi xam luy yaay ci maanaa. Baay moo tax ñu xam luy doom ci maanaa. Baay moo tax ñi xam luy sët ci maanaa. Moo tax ñi xam luy soxna ci maanaa.
Dëgg la.
Kenn lépp luñ xam grâce à Cheikh Ibrahim. Kooku nag bésam war nañoo gën a lépp. Ñun ñëpp nañ dagg suñu yitte yi. Nañ suñ ngant yi nañ ko utal ngant. Ñu xam ne bàyyi aye. Ñi jël lépp ñi jox ko bàyyi. Lépp lu nar a dox suñu diggante dem Tayba nañ ko dagg. Képp koo xam ne wóor na ne amooloo paas, doxaaleel. Doxaaleel. Doxaaleel tey. Bésu tey bii balaa muy del si nga yegg Tayba, nga yegg Tayba.
Wallaahi.
Waaw, kon ala kullin ñu ngi lay déggee bu baax Cheikh Badara. Ñu ngi ndokkeel bu baax a baax.
Macha Allah.
Xam naa temps bi la waaye bàyyi moom.
Macha Allah.
Ci dem dañu bëgg di dem rek.
Waaw.
Bañ a baax.
Est-ce que alhamdulilah. Mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi doon seetaan Fayda Tidianiya, lii la leen indiloon ci suñu émission bi nga xamante ni mooy émission ziara. Tey ñu seet si ki nga xamante nii nag mooy Cheikh Mouhamed Diaw. Cheikh Mouhamed Niang, ñu gën kaa xam si Touba. Mu nekk koo xamante nii tamit borom xam-xam la. Liñ fi doon séentu yëpp tey fekk nañ ko fi. Mooy mu waxtaanal ñu si Mawlana Cheikh Ibrahim ci juddu gi. Defe naa suñu dernière question sax wax na ko, ndax képp koo xamante nii rek war ngaa dem Taïba rek, boo amul paas commencé tey, parce que Taïba jar na lool noonu. Te wax nañu tamit wax bu am solo, nee na bàyyi boo amee dund bu liberté rek, dund boo xamante ni libre na, mooy nga ànd ak bàyyi. Talaqaa o minni kullu ruuhin mujarradi. Kon defe naa loolu la ñu andiloon tey ci sunu émission.
Di ko bàyyi moom tamit mu tàggatoo ak mbokk yi rek, après ñu daal di jeexal suñu émission. Kon Cheikh Touba, ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ak mbokk yi.
Alhamdulilah, beneen yoon Cheikh Badara, ñu ngi leen nuyu bu baax, ñu ngi leen siyaar baax, ñu leen ndokkeel bu baax. Beneen yoon ñu ngi wax rek, Baye daf ñu wax li anna al bidayati fi nihaayati wa nihaayati fi bidaayati. Li nekk ci njëlbeen gi moo nekk ci mujj gi, li nekk ci mujj gi moo nekk ci njëlbeen gi. Fi ñu commencé woon la ñuy commencé, la ñuy delluwaat, dañuy delluwaat comme li yonent bi sallam waxoon ne ala inna zamana qad istadaara ka hayatihi yawma xalaqa samawati wal ardi. Dama ne jamono dox na ba delluwaat ca commencement am. Kon tamit émission bi doxaat na ba delluwaat ca commencement bi. Ñu ngi gërëmaat beneen yoon al xalifa xaadimul umma Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, ñu ngi koy nuyu beneen yoon. Ñu ngi nuyuwaat imaamul akbar, ñu ngi nuyuwaat naatiqu rasmi Mouhamadoul Mahi Ali Cissé, ñu ngi nuyuwaat Mouhamadul Amin Baba Lamine, ñu ngi nuyuwaat suñu sëriñ Mawlaaya Mawlana Sang Barham. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, moo ñu ñemeeloo, moo ñu jàngal, loxoom teggeegut ci ñun jamono bu nekk, bëtam teggeegut suñu jamono bu nekk. Mu ñuy gunge, su naree juum mu ne baaxut nii la, su naree teggi kii tànk mu ne góorgóorlu leen, dem leen, mbir maa ngi ci kanam. Ñu ngi koy nuyu baax, ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi nuyuwaat képp kuy nit, kuy nit rek. Ñu ngi lay nuyu di la teg ci sees bi la Yàlla teg. Bàyyi radiyallaahu daf ñu jàngaloon ne na ngeen bennoo, na ngeen àndoo, na ngeen yërëmante, na ngeen bëggante, te loolu du mën a am lu may kenn ku nekk fa ko Yàlla wàcc nga wàcc ko comme ne bu la fa Yàlla tegoon ni ngay bëggee ku la fa wàcc. Loolu nag mooy suñu problème tey. Nit kenn ku nekk tey da nga jàpp ne yaay séddale, te yëgul ne Yàlla mooy séddale. Lu Yàlla sédd nit na la neex comme yow bu la ko Yàlla séddoon. Kon kenn képp kuy nit rek ñi lay xormaal, ñi lay teg fi la Yàlla teg. Li la Yàlla sédd ñi ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla sax jox lu ëpp lool. Ñi ngi nuyu jullit ñëpp min xaaf ila xaaf, ñi ngi nuyu tijaan ñi min xaaf ila xaaf, ñi ngi nuyu taaliba yi fu ñu mën a nekk min xaaf ila xaaf. Ñi ngi wax ne bés bu rëy, bés bu mag, bés bu fort, bés bu ngande, bés bi nga xam ne moo ñu gënal mboolem bés yi, parce que bés buñ xam, bés boobu moo tax ñu xam ko, mooy bés yi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, nga xam ne wax na ne falaw taamilu al ayaamu wal abdu amilun la aslamat al arja bi zanbin wa sunlam. Kon in nuridu ila islam wa tataatu, lépp lu ñu wax lu déranger nit, ñu ngi lay jégalu, ñu pare woon pour wax lu déranger, waaye nag àndaa kullin suñ Sëriñ Moustapha Guèye dana koy dégg moo wax ne lépp li ñuy wax nii duñ ko wax mukk nekk lu dana am ko wax ne kii de man lay wax. Kon ñun waxun kenn, dañuy wax pour nit ñi, ñun ñëpp ñi jariñu, ñi xam ne jëmm ji Yàlla indi ci kaw suuf muy Mawlana Cheikh Ibrahima, jëmm la joo xam ne dañ cee war a jëriñoo, dañ cee war a jëriñoo, jëmm ju ñu war a jëriñoo la. Bàyyi cadeau la bu ñu Yàlla wàccel, cadeau bu Yàlla wàccel jàmm ñi, cadeau bi Yàlla wàccel jàmm ñi mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Cadeau boobu nag kenn ku nekk fexeel ba tuufu ci. Bàyyi wërsëg la boo xam ne Yàlla ko wàcc ci jàmm ñi, wërsëg woo kenn ku nekk fexeel nga tubb ci. Bàyyi taar la boo xam ne Yàllaa ko wàcc pour ci jaam ñi, taar boobu kenn ku nekk fexeel ba taaru ci. Alxuraan waxoon ne qul man xarama zinata llahi allati axraja li xibaadihi wa tayyibati min arrizqi qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatun yawma alqiyamati kazalika nufassilu al ayat li qawmin yaalamuun. Kon in nuridu illa al islam wa tataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah, lii la leen indiloon ci seen émission ziyaara, émission bi nga xamante ni tamit nekk fi lu dul leeral li nga xamante ni tamit moom la Maolana Cheikh Ibrahim indi. Ku ñu bëgg tamit jot ci numéro yi pour ñu def ak yow émission ziyaara, 77 595 47 62, loolu mooy numéro bi. Ku ñu si woo rek di ñu si jot, ñu daal di def ak yow émission ziyaara. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ahsan.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.